من جافاني بما في داري أسبل.
Di ñaan suñu boroom boole ñu jéggal mboolem jumte yi te nangul ñu suñuy jaamu Yàlla. Di ndokkeel jullit ñëpp ci at mu yees mi nga xam ne moom lañ dugg, muy atum 1443 ci gàddaayu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di atum 1443 ci gàddaayu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey di ñeenteelu fan ci weer wi. Kon ñi ngi ndokkeel jullit ñëpp, di ñaan at mi ñu génn, lépp luñ ci def ci ay jaamu Yàlla, suñu borom nangul ñu ko. At mu bees mi nga xam ne moom lañu daloo, suñu borom def mu nekk atum naataange, at moo xam ne bépp ronkuñu aji jàq dina ci fare. Mbokk yi, ci loolu sax ci lañuy kon waxtaanee tomb bu am solo boo xam ne jullit bu ne war na ko di bàyyi xel. Te loolu mooy lan? Mooy solo si nga xam ne waxtu am na ko. Ñu nekk ci àdduna boo xam ne dund gi day dox ci doxin wu gaaw a gaaw a gaaw. Loolu tax kon ñu war a kon fàttalante bu baax solo si nga xam ne waxtu am na ko, ndax suñu borom subhanahu wa taala daf ñoo sàkk ci wàcce ñu ci àdduna bi, am ñaar yoo xam ne dañu ko sant. Da ca jiitu mooy leeral nañu lu tax mu binduñu, te mooy nee na dafa bëgg ñu jaamu ko. Waaye waxaat na tamit bu leen fàttee seenu cër ci àdduna. Kon bu ñu fekkoon ne dañoo digal rek ne ñu jaamu ko te sakk lu ñu waxtu wuñ ko mën a jaamoo, loolu jafe-jafe la. Adduna bii mu ñu wàccee, su fekkoon ne sakkulu waxtu ngir ñu mën a nos yoon wi ñuy mën a jaar ngir jariñu, kon jafe-jafe lay doon. Kon waxtu xéewal la ci xéewal yi suñu borom yi subhanahu wa taala, ndax dundu nit dundu gu gaaw la, gu gàtt gàtt. Mbokk yi, mi ngi tàmbalee ci bi nga juddoo ak bi ngay faatoo, mu nekk diggante bu gàtt, te faatu moomu kenn xamul kañ la. Nga xam ne dund gi ni muy gaawee, comme ni jant bi ak weer wi di dawee noonu ñu gaawee, dund gi moo gën a gaaw. Kon war na jullit bi buy dund di bàyyi xel bu baax a baax, ndax loolu dina tax nga xam waxtu ban importance la am. Waxtu tamit di loo xam ne lu ma ko waxee léegi, lu am solo la ci lislaam. Suñ boroom jox ko wàccuwaay bu mag a mag a mag, ba am ci sax ci Alxuraan ay saar yoo xam ne da ngay gis muy waat ci waxtu. Wal ASR inna al insana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil xaq wa tawasaw bis sabr. Kon ci aaya boobu gis nañ suñ boroom di waat ci jamono, di wax ne nit ñëpp de ñu perte lañ. Daan na nag waaye bam des ñi nga xam ne de ay jëfkatu lu baax lañ, tey dénkante dëgg, tey dénkante ak njub. Gisaan nañ feneen ci ay aaya yoo xam ne day waat ci waxtu, lu mel ne wal fajr wal layli ida yaxsha wan nahaari ida tajalla. Loolu lépp day wane solo soo xam ne rek waxtu am na ko. Kon jullit bi war naa fexe ba waxtu woowu mu sàmm ko, fexe ba def ci loo xam ne ngërëmul Yàlla lay doon. Jëlee nañ ci benn saxaabi ku ñuy wax Abu Barza as-Sulami, mu nettali ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne yowmal xiyaam de nit du séqi ab jéego lu dul ne ñeent yi moom lañ ko laaj. Dinañ ko laaj na ko sa dundi gii ci loo ko jeexaloon, waaye sa yaram wii suñu borom joxoon la nga am kàttan lool, kàttan googu ci lan nga ko ràppal, waaye xam-xam bi la suñu borom joxoon ñëpp di ko yéem, lan nga ci jëfee nag, waaye sa alal ji nga fàgg woon ci àdduna naka nga ko fàggoo, ak ba nga ko fàggoo ba noppi ci lan nga ko def. Nee na ñeenti yi moom nit ki bala moo jéggi di dem fenn Yii moom suñu borom dina ko laaj. Kon nañ fexe ba suñ dund gi ñu jeexal ko ci loo xam ne bu ñu suñ borom di laaj ci lan lañ ko jeexal, ñu bañ a sëgg, waaye ñu wax ko ne ko jeexal nañ ko ci li nga bëggoon ñu nekk ci. Ni ma ko waxee léegi, dund nekk loo xam ne lu gàtt la lool, nekk loo xam mooy capitalu jullit bi, bi nga xam ne moom mooy sa rasumal. Li ci jiitu mooy waxtu wi nga xam ne moom nga am, ndax ci waxtu wi ci nga mën a jëfee ndigali suñu borom yi. Kon war nga koo fexe ba sàmm ko, bañ cee def loo xam ne safaan la, loo xam ne neexut Yàlla. Ñu bari ci nit ñi dañuy sànq waxtu di ko dundal ci loo xam ne, mbokk yi, amul njariñ, ci yu bare bari yoo xam ne dinañ ci ñëw bu ci kanamee. Waaye ki am xel moom lu muy def, day fexe ba waxtu wépp mu dundal ko ci loo xam ne ngërëmul suñu borom mi ngi ci, sori lépp loo xam ne ay caaxaan la. Ndax kat ñoo xam ne bis penc kat bu ñu fa dajee, bokk na ca la ñuy laaj, ni ma ko waxee léegi, mooy waxtu. Suñu borom dina laaj jullit bu ne, nit ku ne, sa waxtu yi ma la joxoon, nga am nangami at yoo dund ci kaw suuf, ana waxtu yooyu noonu ci lan nga ko jeexal? Kon lu ginnaaw lu ñuy laaj yowmal xiyaam, jullit bi war na koo fonk bu baax a baax a baax, xam waxtu yooyu ci lan la ci def, fexe ba moytandiku di ci bañ a moy suñu borom. Bu ko defee ci loolu ci la ñuy ñëwee nag wax yan lañ jàpp ne mën naa dimbale jullit bi ci muy sàmmanteeg waxtum. Ni ma ko waxee léegi, sariya jox na wàccuwaay bu rëy rëy ci ngir ñuy sàmmanteeg waxtu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat na ci beneen xadis ne ñaari xéewal a ngi nii yoo xam ne ñu bari ci nit ñi dañ ko réere. Ñu ne ko ban ak ban la? Mu ne mooy ak wér ak faraax, mooy am jot. Ak wér, bala ngaa xam ne lu am solo la rek, bis ñëw nga wéradi, di nga xam ne wér de lu am solo la. Waaye ak jot tamit, bala ngaa xam ne lu am solo la, jafe-jafe yi àdduna dikkal la, di nga xam ne jot lu am solo la. Te loolu même nit yi àdduna yi nga xam ne àdduna dong lañ gëm, nga xam ne tubaab yi yooyu ñoom, loolu ñoom bokk na ci li leen développé tey bañ toll fii, mooy fonk waxtu. Moo tax anglais yi léeg-léeg da nga leen dégg ñu naan "Time is money", mooy waxtu koom la, maam jot koom la. Jot du lu ñuy sànq, mbokk yi. Da ngaa war a fexe ba feesal ko dell ci loo xam ne day dem sa diggante ak sa borom, waaye feesal ko dell ci loo xam ne dalay amal njariñul àdduna, waaye bañ koo sànq ci loo xam ne ay caaxaan la. Bokk na ci li mën a dimbale ba ngay sàmmanteeg sa waxtu, mbokk yi, mooy ngay laaj sa bopp, di laaj sa bopp bu baax: ndax man bi ma xëyee léegi ci bis bii ba ni ma tëddee, lan laa fi def lu neex suñu borom? Ndax waxtu juróom yi tey matale naa ko? Ndax tooñu ma diw? Ndax tooñu ma diw? Nga xalaat. Bu ko defee boo yeewoo di nga xam bu baax a baax lan nga war a def ak loo war a def. Di natt sa bopp, di laaj sa bopp ndax waxtu wi la suñu borom jox yaa ngi koy feesal ci lim bëgg. Yooyu dina tax, mbokk yi, nga bañ a sànq sa waxtu. Bokk na ci mooy nga fexe ba yar sa bakkan, yar sa bopp ci yitte ju kawe. Lu ne rek nga bëgg ko, lu ne nga mébét ko. Te loolu mooy li seytaane gën a bëgg ngir dee man laa bett. Ab jullit du dundee noonu, mbokk yi. Nit da ngay limiter say bëgg-bëgg, yar sa bëgg, ndax ak bëgg lu ñuy yar la. Waaye lu ne nga mébét ko, mébét yu jëm ay at, nga xam ne da ngay nekk ci àdduna, sa yitte jëpp ak sa xel, sa xol lépp nga jëmale ko ci àdduna. Da ngay dem ba sa xol day wow, ku lay waar sax du dugg, ndax yow yitte àdduna nga jiital ci sa xol. Kon yooyu bokk na ci yi nga xam ne suñ ko moytandi ko mën naa tax ñu xam suñu waxtu wi ci lan lañ koy jeexal, mooy fexe ba yar suñu yitte ci bëgg-bëgg yu kawe yi. Bokk na ci yooyu tamit mooy tànn ñi ngay àndal, mbokk yi, ndax nit bokk na ci li tax nga mën a dem mooy boo nekkee ci yoon, da ngay seet ñi nga xam ne ñoom it ñi ngi ci yoon, ngay ànd ak ñoom. Masalan, yow yaa ngi war a xëy liggéey, guddi jot nga sangu ba noppi reer, génn dem ci garam place boo xam ne ña fa nekk liggéeyuñ, leer na leen ne ñoom bu ñu xëyee duñ def dara. Ñooñu boo leen toppee di nga bëgg a xëy liggéey, yaram wi du la ko may. Kon nit soo bëggee dem, fexe ba waxtu yi ngay sàmmanteeg moom, da ngay tànn ñoo xam ne li nga nekk ci lañ nekk, nga xam ne bu waxtu yeewoo ko ci day ñëpp mën a dem, waaye kenn du fa des.
Kon loolu it lu ñu war a bàyyi xel la, mooy fexe ba tànnal suñu bopp ay àndandoo yoo xam ne àndandoo yu baax la. Ba ci yeneen yi nga xam ne tudduma ko, ba ci kiy jàng, waroo di ànd ak koo xam ne ne ko tim njàng. Da ngay seet ñi nga xam ne ci li nga nekk lañ nekk, ngay ànd ak ñoom. Ndax boo dee ànd ak koo xam ne moom amul dara lu mu teg ci kanamam, kooku mën na laa yóbbaale ci sàgganteem googa, ba tax yow li nga nekk doo ko amee ni nga ko bëggee. Waaye bokk na ci mbokk yi li ñu mën a dimbale bañ mën a sàmmanteeg waxtu, ñuy dellu bu baax a baax di nafar suñu mag yu baax yi nga xam ne ñoo jiitu, fan lañ tegoon waxtu. Ñu dundal ko ci dundalin wu jaadoo jaadu woo xam ne kenn ku ne ci ñun war nga di gëstu loolu, di ko nafar, ndax loolu dina tax yow nga xam tardé gi nga tardé yow. Buñ jëlee ku mel ne si Ahmad Bamba Xaadimu Rasul, nga xam ne bi muy pegg xeet xam-xam yépp ba ñëpp di waaru ci moom ci ak mën a bindam ak dégg dégg luxa arabiya, amagut 20 ans, amagut maanaam 20 at. Bi muy sanci Daaru Salaam ba di ko jox rakkam Maam Seex Anta, loolu ñoom ñëpp kenn la ci fekkul maam 30 at. Kon ñooñu ñu teel a jug lañ, ñu teel a xam waxtu lañ, liggéey ci liggéey bu rëy rëy rëy. Ñu teel a am ay vision, ay gis-gis, gis-gis yu xóot yoo xam ne ñu am ay yoon la yoo xam ne leer na leen ne buñ ci tegoo lañ bëgg danañ ko am. Laneen li koy firndeel rek mooy bi fi waajuram jógee ba ñu koy taxawu, fañ ko doon taxawoo am ca mbokk yoo xam ne dañoo gis ne ah, ginnaaw Lat Joor kat mi ngi fi woon te wëllëre baayam la woon, nañ ko woo ba mu ñëw, ñu ne ko ah, yow kat ginnaaw Lat Joor moom sa wëllëre baay la woon, nañ la jël boole la ak moom. Bu ko defee mu féete la fa mu féete woon sa baay. Waaye bañ ko waxee lu mel noonu, fekk moom am na gis-gis bu gën a xóot, bu gën a sori loolu, daf ko gàntu na leen man rus naa lool di jug di dem ci biirub àdduna, sama yitte jëpp dama ko jëmale suñu borom, ndax suñu borom mooy ki nga xam ne moo ma doy, ci moom laa jàpp ne kuy jug di dem ci moom nga war a jëm. Te mbokk yi, loolu ba muy joxe xalaat boobu ca mbooloo ma ña fa toogoon, am na ci ñoo xam ne ñii ay baayam lañ ci zahir, ñii ay magam lañ ci zahir. Ba mu tontoo loola, mbooloo ma dañoo xaaj ñaari xaaj. Ñii ne ah, kii de dafa dof, ndax ku toll ne Lat Joor ak ni koy suñu borom dénkee ko moom adduna, ñu lay jël di la booleeg moom ngay bañ, loolu ak ndof dang lañ ko mën a firee. Beneen xaaj ba ñoom daan ne ah, ñun de dañoo rus, ndax lii mu tontu de ñun ñoo ko waroon a tontu. Nga xam ne foofu la yëf yi dooree nag, nga xam ne lépp tey loo xam ne am na ko ci àdduna, man nga ne ca tontom bu rëy boobu mu tontu ak dogu ga ak fidu rëy wa moo ko ko may, ak teel a xam ne tamit dafa am lu rëy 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 lu koy xaar. Kon loolu lu ñu war a jàngale ñun ñëpp ne nekk ndaw teewut am ay xalaat, teewut am ab gis-gis bu leer boo xam ne ci nga bëgg a jaar. Yooyu tamit yu mat a bàyyi xel la. Ba muy taalif ay téere, téere bi mu njëkk a taalif muy Mulayyinu Sudur bi mu koy taalif booba ci at ay atam mi ngi toll ci 25 at wala 6. Kon kooku ñu teel a ñaw lañ mbokk yi. Buñ jëlee ci mag ñooñu ku mel ne maam Alaaji Malik, ñooñu de mbokk yi bi mu jugee yitteem jëpp ci xam-xam la ko jëmale. Door am njàngam, Yàlla dogal mu dem Murtani jàng fa xam-xam bu baree bari, ñibbi si dem Ndar nekk fa nangami at, jugee fa dem fi Màkka, ñibbisi ñëw fii Louga di fi jàngale. Te loo xam ne loolu ba mu koy def booba amagul 30 at mbokk yi. Ba ci 1902 bi muy sos zawiyam bi nga xam ne bu yaatu la fépp tey ci àdduna bi, defar ay muxaddam ba ñooñu wëlbatiku di defaraate. Te yooyu ñoom mbokk yi ñoom bañ koy def amaguñ 40 at. Yooyu yu mat a bàyyi xel la. Ba ci suñu yeneen kilifa yëpp yi nga xam ne si tudd ma leen, seeni mbir foofu la jaar. Ba ci Baye Niass, téere bi mu njëkk a taalif, bi mu koy taalif booba 21 at la am.
Yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne ñun buñ ci jàngee dinañ gis ne kon ñun dañoo tardé, ndax bari na ci ñun ñoo xam ne at yi may wax, mbokk yi, ñu doon def lii de, ñun am nañ at yu ëpp loola. Léegi nag li fi des mooy yow laajal sa bopp ba xam ba nga ñëwee jamono ba léegi lan nga fi def, loo fi def lu dul di daw ay responsabilité ci sa bopp, lu ne nga ne da ngay xaar. Te mbokk yi, àdduna kenn du xaar dara. Dañuy wax ne nekkal sa doomi waxtu, mooy bul xaaree dara ëllëg, bul ne nangam dinaa xaar ba am nangami at doo koo def, ndax loolu soo ko defee rek da ngay échec ci àdduna, ndax dee kenn xamul kañ la te buy ñëw day bette. Kon bul xaar dara, bul ne damay xaar ba nekk mag soo ko jaamu Yàlla, déedéet. Lépp mi ngi fi yow jamono bi nga nekkee di dund rek, sa ruu des ak yow rek, ci nga war a xam ne dangaa war a jug, xam ne dafa am lu rëy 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 loo xam ne mi ngi lay xaar. Gëmit ne mag ñi may lim loolu ñu def noonu, mbokk yi, du kimtaan, mbokk yi. Ay nit lañ rek yu am xel, yu teel a dogu, xam liñ bëgg lum doon. Loolu nag kenn ku ne ci ñun mën na ko, kenn ku ne ci ñun, rawatina ndaw ñi, nañ xam ne liggéey boobu ñi ko doon def bëgguñ ci lu dul ñu rey leen ci. Kon léeg-léegi ñun li ñuy tardeel bokk na ci mooy suñ mag ñooñu dañ leen jël rek def leen ñoo xam ne dañuy yéemu ci ñoom, te fiñ jaar ci am njàng yu mel noonu duñ ko jël di ko jàngat ngir ñu jëm caa jaar. Yooyu ay mbir la yoo xam ne bokk na ci yi ñu tardeel. Bokk na ci li mën a dimbalee jullit bi ba mën a fonk waxtoom, mooy fexe ba waxtu yëpp mu xaaj ko, lu ci ne mu jagleel ko ak jaamu Yàlla, xam waxtu yi muy julli, yi muy war a def ay naafilaam, ay zikram, yëpp mu lijjanti ko, xaaj ko, lu ci ne rek bu heure bu jotee mu dem defi ko. Fexe ba bañ a amal sa bopp ak jot, ndax ak jot kat yaa koy amal sa bopp. Bu la neexee mën ngaa tënk sa bopp ci benn jot doo ko am. Te mbokk yi, am jot kat baaxut, waaye rawatina nag ci ndaw. Mbokk yi, bari na tey yu am yoo xam ne am jot a ko waral. Buñ xoolee ñi ma tudd léegi mooy Occident yi, ñoom de ñu fonk waxtu lañ. Fii li fi am nga xam ne da ngay gis xale bu ndaw, boo ko bëggee dàq dalay jaral nga wutal ko téléphone jox ko ngir mu bañ laa sonal. Bu ko defee ca téléphone boobu lay nekk nag def ci temps bu baree baree bari boo xam ne mënoon na cee def lu ko jariñ, mënoon na caa jàng, mënoon na caa liir, xamee ci lu bari, wala sax yow mii waajuram nga woo ko di waxtaan ak moom ci àdduna, yokk ko ci lu baree bari, waaye duñ ko def. Dañ leen di bàyyi ak seen bopp, jox leen téléphone, nga xam ne bari na lu mu yàq tey ci société bi loo xam ne dinañ ci waxtaan ci suñu waxtaan yii di ñëw, mbokk yi. Kon yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne yu mat a bàyyi xel. Bokk na ci yi nga xam ne mën nañu dimbale bañ sàmm suñu waxtu, mooy ñu fexe ba li nga xam ne moo ñu raw ci suñu dund, ñu xam ne loolu kat wéy na te dellu si mukk. Mënoo góorgóorloo góorgóorlu ba delloo sa bopp ndaw. Boo xasee ba am 40 at, xamal ne nekkatoo xale, mbokk yi. Boo xasee ba am bijaaw, mënoo tee muusa ko waane ba delloowaat sa bopp ci ñàkk am bijaaw. Loo ñuulal ñuulal sa karaw, ñuulal ba day dañ, bijaaw ba na fang. Kon nañ ciy delloo si bu baax a baax, di xalaat ne dund gii kat dund gu gaaw la, kon bul nigee dara ëllëg. Bokk na ci yi ñuy mën a dimbale tamit ñuy fàttali ko dee, di fàttali ko ne ni ma ko waxee léegi, dee kat mbir la moo xam ne buy ñëw day betti ñëpp. Amul kenn ci ñun koo xam ne leer na ko ne bis sàngam lay dee. Moo tax léeg-léeg nga dégg ndaw loo xam ne da nga ko yërëm sax, day ne ci lu ko neex, soo ko waxee mu ne la toll ci def ko, weesu ko, bàyyi ko ayut. Mbokk yi, mbir moo xam ne yow mi koy wax leerul la ba xam ne danga ko weesu, da ngaa war a tiit kon, ndax loolu seytaane la. Seytaane mooy def loolu ci xelum jullit bi, naan la: "Ah, yow kat ndaw nga, bu fi nekk di sonal sa bopp ci jaamu Yàlla, nigal ba nekk mag." Fi mu ne am na ci gone yoo xam ne jàpp nañ ne buñ dee jaamu Yàlla dañuy gaaw a faatu, te loolu da nga koy dégg ñu koy wax naan: "Sawaay, boo fi nekkee di soli bolok di dem ci jumaa ji gii, da ngay Yàlla da lay jël de, boo baaxee Yàlla ko baax la bëgg." Mbokk yi, loolu seytaane la. Suñu Borom jaamu Yàlla moo tax mu bind la. Loolu it nañ koy nafar di ko bàyyi xel.
Ndax adduna kat seytaane, ni ma ko waxee léegi, ku am doole, koo xam ne suñu borom da ko jox kattan gu rëy rëy rëy, muy jëfandikoo ci suñu xel lu ko neex, di ñu xalaat loo. Kon nañuy fexe ba di ràññee seytaane moomu, xam li muy def ci suñu xel lu mu doon. Loolu dinañu dimbale bu baax a baax. Moo tax yàqu gi moom foo ko takk rek weesu na ko. Léeg-léeg sax ci gone yooyu nga gis ci koo xam ne amut yére bu yiw. Am na ku ma ci masa waxtaanal ci lu mel noonu, mu ne ma man sama yére yëpp amu ci benn yére boo xam ne yére bu yiw la. Ne ma benn yére rek laa am te yére bu sarax la, maanaam benn bolok la am boo xam ne moom la am, te nee na sarax ba sarax la koy sol, ndax xam na ne munul dem ci bis boo xam ne ku faatu la muy sol yére yi muy sol, te muy doomi jullit. Mbokk yi, loolu it lu doy waar la loo xam ne gone yi war nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax, fexe ba adduna bañ leen a fëkk, yii xew bañ leen a fëkk, ñu xam bu baax a baax ñooy ñan. Loolu dina tax ñu dellu si. Bokk na ci li ñu mën a dimbale tamit mooy ñu fexe ba di sori ñi nga xam ne ni ma ko waxee léegi dañuy sànkloo waxtu, te mooy rek majaal sa soxaawa. Fexe ba yow ñi ngay àndal, ñi fi ngay toog, ñi ngay fréquenté, fexeel ba ñu bañ a nekk ñoo xam dañuy sànq temps. Léeg-léeg nga am sa xarit boo xam ne danaan la ah nañ dem kër ga, bu ñu demee ñu teg caayin, bu ko defee ngeen teg seen ataaya, yàq fa temps boo xam ne budul jeex la, boole ci tamit di jëw, di dugg lu seen yéen nekkul. Suñ borom di leen bindal ay bàkkaar yoo xam ne xamoo leen ndax dina leen ko jéggal wala déet. Moo tax sëriñ bi ba muy jàngal ndaw ñi ca téeram ba da leen wax ne ah yéen ndaw ñi, li ma leen dénk daal mooy bu leen soxloo lu dul ak njub ak xam-xam, na ngeen soxloo wattu alquran te di moytundi ko jotaay way texee di. Jotaay way texee di nag mooy jotaay yooyu may junj léegi. Kon mel na ne waxtu wi jege na, ñu ngi wàcce foofu kaddu gi, di ñaan suñu borom jéggal ñu mboolem jumte yi te nangul ñu jaamu Yàlla gi, te at mu bees mi ñu dugg mu def ko atum naataange, atum xéewal. Bis bi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadul Mountakha woote woon Touba ba ñu bari demoon fa, lépp lu ñu fa jàng ci alxuraan ak xasida, yàlla na ko suñu borom nangu, defal ñu nawet bu nangu boo xam ne ñun ñëpp danañ ci mën a suturloo. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Yàlla yàlla guddal fan wéral cër yi. Noo ngi déglu baax na, xam naa ne moom mbiru ko xam naa xaw naa am problème, ñu déglu baax dinaa ko bañ a.